الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw buñ sante Yàlla julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi fas yéene àndaat ak yéen ci ñëw indi suñu xalaat ci li fi rotoon démb ci diggante al akh Jibril Diop ak kii nga xam ne mooy Omar Mbaye. Ñoom ñaar nag daanaka ci ñaari tomb rek lañu waxtaanee. Xam naa seen mawduu waxtaan wi sax ñëwuñ ci, ndax Jawaahirul Maani lañu waxoon la ñuy waxtaanee, ay daanaka taqdisul asxaas rek lañ ñu tegalaat ci suñu kanam. Wax ji nag bëri ay lëntal yu bare bari ak waxi ñàkk xam yu bare bari yoo xam ne mi ngi ci. Ñun nag dinañ ci wax suñu xalaat insha Allah. Fi ñuy tàmbalee nag mooy ñëw xamle téere bii di Jawaahiral Maani ak li ci noon yi dugal ngir jéem koo lëntal, te téere bi du mësa lënt, ndax téere bi dafa jugee ci boroom xam-xam, ay boroom xam-xam di ko jàngalante ba keroog mu yegg ci suñ loxo. Dégg naa ci ay wax yu bari, ay copie collé, ay dugg na fi génn na fi, loolu lépp ñàkk xam moom moo ko waral. Xam ngeen ni tariqa tijaaniya mooy tariqatul ulama, tariqa boroom xam-xam yi. Mawlana Cheikh Tijaani radiyallahu anhu toppal ñi ko toppoon ñëpp, ñoom ñëpp ay boroom xam-xam lañu woon yu ñu reconnaître nag ci sharia. Ndax al imaamul Qusayri waxoon na wax ju am solo, mu ne amul benn jamono boo xam ne wéet nag boroom xam-xam, waaye jamono ju ne saa yu boroom xam-xam yi dajee, kibaarul qawm moom ci sufiyanke yi ci lay jóge. Boroom xam-xamu jamono yépp dañ leen daan ommatul, waaye boroom xam-xamu jamono yi yépp itamit dañ leen daan nangul am teggin ci seen kanam. Ñun nag nangu nañ ku wuuteeg ñun, ndax xam nañ lan mooy ixtilaaful masharib. Waaye tamit même ki ñu wuuteel su indee lu jaadu, dañuy nangu ni li mu indi nii lu jaadu la. Kon ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne dañuy inkaar nii rek pour bañ. Téere boobu nag di Jawahir al Maani, Cheikh Sidi Ali al Harazim Barada radiyallahu anhu mooy ki ko taalif. Dinañ ci leeral ay mbir, ndax téere boobu dafa am téere bu muy méngool Ñu di ko tuddee aljaami lima ftaraqa min al durar wal ulum min durar al ulum al faida min bihaar al qutb al maktum. Waaye téere bii di Jawaahirul Maani dafa am ay maalumaat yoo xam ne daf ko ëmb, muy maalumaat yu am solo yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na ko xam. Mooy téere bii ki ko taalif boroom xam-xam la, Cheikh Sidi Ali Harazim. Su amutoon xam-xam du bind téere bu toll nii. Waaye téere bi dafa ëmb ay wax yu fasantikoo ginnaaw muqaddima boo xam ne moom moo ko bindal boppam, xarafu nit nekkut ci. Mu indi taarif Cheikh Tidiane radiallahu anhu, am lu ci méngoog li nekk ci almaqsadul ahmad yi, dañ koy nangu, te loolu amul dara loo xam ne manqueel na ko ci téere bi. Loolu amul dara loo xam ne manqueel na ko ci téere bi. Waaye téere bi dafa ëmb li Seydi Ali Harazim radiallahu anhu déggalee boppam ci sëriñ bi, mu dicté ko mu di ko bind, mu dicté ko mu di ko bind xarfan bi xarfin. Am loo xam ne sëriñ bi dafa toog di waxtaan Seydi Ali Harazim ba mu ñibbee mu bindee nim déggee, maanaam aslu mbir mi ci sëriñ bi la jógee, waaye mbind mi mi ngi jógee ci Seydi Ali Harazim radiyallahu anhuma, ndax topput ko ni ko sëriñ bi doon waxtaanee xarfan bi xarfin, waaye li ñuy wax talxiis moom la def, dafa ñëw tënk waxi sëriñ bi, waxtaanu sëriñ bi. Am ci loo xam ne daf ko jëlee ci ay boroom xam-xam ni moom, ñoo xam ne daan nañ jotaay ak sëriñ bi, daan déglu ci moom, daan def ni Seydi Ali Harazim di def, waaye tamit daan sëriñ bi daan leen dicté, ñu daan bind comme ni Seydi Ali Harazim radiyallahu anhu di dicté di binde. Am ci yoo xam ne ay laaj la yum ko laaj moom Seydi Ali Harazim mu tontu ko. Am ci yoo xam ne ay laaj la yoo xam ne ay nit a ko laaj sëriñ bi ci jotaay, mu tontu ci Seydi Ali Harazim bindee ko nim ko déggee. Am ci yoo xam ne ay lettre la yum dicté ñu bind ko, am ci yoo xam ne ay lettre la yum bindal boppam moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Am ci yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ne ñi ko jiitu woon ñoo ko ñaan, mu indiwaat ko ci téere bi. Am si yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ne moom moo ko saddal boppam. Kon téere bi daanaka lii la ëmb. Ana lan mooy sabab bi ñu taalif téere boobu? Cheikh Sidi Ali Harazim radiyallahu anhu moom ci boppam mooy nettali li ko poussé mu taalif téere bii, li ko poussé mu dajale ay wax ñu tuddee ko ooru maanaa yi, ak ci ban mawduiya ci la bindee téere bi. Moom Mawlana Cheikh Ali Harazim radiyallahu anhu, ginnaaw ba mu duggee ci tariqa Tijaan, gis xam-xam bu bari bi nga xam ni sëriñ baa ngi koy yulli te bindut, ci la ne man nag Jot na li may déggee ci sëriñ bi ma daal di koy bind. Boobu sax amu ci ndigal. Mu bind li muy déggee ci sëriñ bi ak lim gis ci ay jikko ak i melokaan yoo xam ne mi ngi feeñ ci waxu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak i xeetu xam-xam ak i junju nga xam ne néew na lool ñu dégg ko ci jamono. Ci la taxaw ne dafay bind li muy déggee ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Léeg-léeg nag mbokki taalibe yi nga xam ne sori nañ sëriñ bi, xam ne Sidi Ali Harazim ku ko jege la, ndax wax na ni kenn du jot dara muy jugee ci man lu duut ci waasita Sidi Ali Harazim radiyallahu anhu, ñu sàkku ci moom mu defal leen loolu. Léegi nag ci la ñëwee tënk téere bi ci anam bi, def taarif bi, taarifu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci ndiroog li nekk ci al maqsad al ahmadiya. Bu dul loolu leneen ndiroowut ak moom. Mu def taarif ci tariqa tijaniya ak xam-xam ak irfaniyatug Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak sosub tariqa bi ak jaaruwaayu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba mu juddoo ba fi mu yegg si, niki noonu jàngale jikkoom, indi ay waxam ak i mukashafaatam ak i karamaatam. Waaye nag indi na ay jeexital yu am solo ci téere bi, muy feeñal xam-xam boo xam ne néew na ñu di ko dégg ci jamono, ndax boo demee ci jawaahiral maani, ayay alquran yi nga xam ne ñooy al ayat al mutashabihat yépp, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu taxaw na ci firi ko. Seydi Ali Harazim nag, Seydi Ali Harazim radiyallahu anhu moom ci boppam leeral na solo gi nga xam ne lii muy def am na ko, waaye tamit jug bi mu jug ngir dajale ak def benn taxriir bu am solo boo xam ne ci ay kàddug sëriñam ci la aju. Xam nga problème bi dafa simple. Seydi Ali Harazim waxut kenn Jawaahiral Maani alquran la ba ñëpp ko war a gëm. Dafa dajale ay kàddug sëriñam, ñi ci mën a ànd ak moom nañ ci ànd ak moom, ñi ci mënta ànd ak moom nag nañ ci màndu, nañ ci màndu. Ndax képp kuy gis loo gis rek ayibal ko, ayib bi ci yow la ne. Moo tax mu def ci ay effort ci ay matière yu fasantikoo yoo xam ne mënta ñàkk ñu def ko, mu leeralal ñu jaaruwaayu sëriñ bi yépp ak fam jëlee lam am yépp ak jokkoo bi nga xam ne jokkoo na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag def na ko ba mu ko taalifee ba noppi, wan ko Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf ko digal mu lakk téere boobu, daf ko digal mu lakk téere boobu. Ana lu ko waral? Léeg-léeg nga dégg ko la wax ni la waaw, ndax téere bi xam-xamu jàmbur nangam ak nangam. Dañ lay nangul loolu ci xol bu sedd guy. Ñaata téere lañ dëxëñ xam-xamu jàmbur te ñu ngi koy nangu? Loolu ñun personnellement ñun bañuñu loolu. Ñaareel bi mooy téere bi ëmb na ci xam-xam loo xam ne téere musu koo indi. Jawaahiral Maani ëmb na ci xam-xam loo xam ne téere musu koo indi te lépp wér, ndax Cheikh Tidiane wane woon na balance am muy balance sharia. Bu sa njàng nag yegg si wut foo ko mën a analyser, danga ci war a màndu ba keroog sa njàng di yegg fi nga ko mën a analyser. Ba nga xamee ni Mawlana Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu bind na téere boobu wan ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu digal ko ne ko na ko lakk. Ba mu toogee ab diir, Ci la ko digalaat mu bindaat ko. Te Cheikh Tidiane radiallahu anhu daf ñu ne ndigal loolu mu ngi ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko lii sama téere la, man maa ko taalif. Amaan na rek yow mi may déglu doo ko gëm, waaye nag ñun gëm nañ ko. Li tax ñu gëm ko, xam nañ ni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam tëbbam du jeex, waaye tamit xam nañ ni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ji nit ñaa ngi koy gis muy waxeek ñoom. Loolu lu ñu xam la ñun, te lu wér la, te xadis moom moo ko dëggal. Kon loolu mat naa bàyyi xel, loolu lu mat a bàyyi xel la ala kulli xaal. Jawahir al Maani nag bunt bu njëkk bi dafa ëmb taarif Cheikh Tidiane radiallahu anhu ak i njabootam, sosoom, tàmbalemaam, mujaahadaam, fi mu jëlee yoon bi. Buntab ñaareel bi ñëw di ñu jàngal ay jikkoom. Buntab ñetteel bi ñëw di wax ci xam-xamam ak tedd ngam, ragal bi mu ragaloon Yàlla, muñam, tegtal bi mu daan tegtale Yàlla. Buntab ñeenteel bi ñëw nag di ñu jàngal wird bi ak azkar yi di nga xam ne moom mooy ngëneel yi ci ne, waaye tamit di ñu jàngal dëgg-dëgg kan mooy sëriñ bi ñu war a topp. Buntab juróomeel bi di ñu jàngal ay tontu yoo xam ne tontu na ko ci ay aayay alquran, niki noonu ay sharx yi nga xam ne sharx na ko al ahadis an nabawiya sallallahu alayhi wa sallam, ak ishaaraat yoo xam ne yu jéggi dayo la ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu kawe niveau la, maanaam niveau bu kawe la ci xam-xam. Loolu moom moo ëmb ak i lettre yoo xam ne yónnee na ko fu ne ci aalam bi, jox ko ay taalibeem. Loolu moom mooy li ëmb téere bii nga xam ne moom mooy Jawahir al Maani. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy def seeni i'tiraadaat ci waliyu Yàlla yi, ñoom li ëpp ci seeni mbir dañuy jëmbat, maanaam dañuy fekk suuf su tàlli, ñu gas pax ba mu xóot, suulaat pax bi, nax seen bopp ne jëmbat nañ dara, fekk ni jëmbatuñ fa dara. Moo tax buñ demee ba war a séentu résultat duñ fa fekk dara. Ñaata ci ay inkaarkat ñoo tàllal seen làmmiñ di wax ci Jawahir al Maani, di wax ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, di tàllal seen làmmiñ di duur ak a nar ci jéem a taqal derab waliyu Yàlla bi, te loolu ñuy wax dara du ci dëgg, te teew tey la nit ñi di gën a dugg ci tariqa Tijaan. Bari na luñ koy def. Intiqaadaat yi nga xam ne ñu ngi koy def Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak tariqam bi ak manhajiya bi nga xam ne ci lay wootee jëmale ci Yàlla, jaarale ko ci taalif bii nga xam ne mooy Jawahir al Maani, bari na lool. Ki ci doon wax démb moo ci mujj, te dañuy wax ba tey ba teg lenn dong lañ leen di wax: yaa xasratan ala al ibad ma yatihim min rasulin illa kaanu bihi yastahzi'un. Istihzaa'u boobu nga xam ne nit ñu bon ya ñu ngi ko daan def yonantu yi, ñiy tàllal seen làmmiñ di xas waliyu Yàlla yi yépp. Ci loolu lañ ne loolu nag dafay dëggal xadiisu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam: al ulamaau warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo donn yonantu yi. Maadaama yonantu yi ñoom dañ daan tàllal ay làmmiñ di leen xas, di leen ŋàññi, di leen saaga, di wax ni la ñuy woote du dëgg, ay innama yuallimuhu bashar, benn waaye moo koy jàngal bu ñëwee fii di wax, wala ñu ne Ñu jiiñ leen njabarkat wala ñu jiiñ leen narkat, loolu lépp jiiñ nañ ko yonantu yi. Buñ ko jiiñee ay waliyu Yàlla, dafay tegtale ndono gu dëgër gi nga xam ne am nañ ko ñoom al ulama warasatul anbiya. Alquran jàngal nañu benn aaya bu am solo: atawaasaw bi bal hum qawmun taaxuun fatawalla anhum fama anta bi malum wa dakkir fa inna zikra tanfau almuminin. Kon ñun aaya yi rek la ñuy jëfandikoo. Ku ñuy xas ñu wan la ginnaaw, waaye du tee nag dinañ leeral, dinañ fàttali ndax nit ñi jëriñu. Bokk na ci aaya yooyu: fa inna lilladina zalamu zanuban misla zanubi asxaabihim fala yastaajiluun. Kon nag dafa am ay xaqaa'iq yoo xam ne dañ ko war a xam balaa ñuy taxaw di jàmmaarloog téere bi. Xaqaa'iq yooyu nag ñu war a xam, dañuy wax ni téere yëpp yuñ fiy gis yëpp ay taalif lañ yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko taalif, ñoo ko dajale, rabbalante seeni baat ak seeni information ak culture biñ am, saqaafa biñ am ci seen xel, ñu ràbb ab téere ngir nit ñi jëriñoo ko. Su fekkente ne nag maalumaat yi nga xam ne boroom téere bi daf ko bind mu jëm ci wàllu taarix, kon téere boobu ci wàllu taarix rek lañ ci mën a jëriñoo. Muarrixuuna yi dinañ ci jëriñu. Amma ki nga xam ne dafa jàng wàllu agriculture, nan lay jëriñoo ci téere taarix boobu? Dara. Moom lim mën a jëriñoo mooy téere bi nga xam ne dañ ko bind ci agriculture. Ki nga xam ne nag mu ngi bokk ci boroom xam-xamu taarix yi, amul droit, amul benn droit wala benn capacité di taxaw di critiquer téere boo xam ne dañ ko taalif ci wàllu agriculture, ndax xam-xamam yeggu fa, mënta fecc rumuus ya fa ne, mënta fecc mbóot ya fa ne, cax ya fa nekk yi tamit mënu koo tekki. Moo tax téere buñ ko taalifee ci wàllu médecine, médecin rek moo ko mën a jàngale. Téere buñ taalif ci wàllu médecine, benn waaye boo xam ne menuisier la jàng ñëw ne moo war a diingat téere boobu, xam nga ni kooku dafa waane rek. Xawma li ma bëgg a wax yéen a ngi koy dégg wala déggu leen ko. Kon da ngay gis ni kooku waxam ji nu mu bari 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 du jëriñ, ndax li muy wax amu ci xam-xam. Téere bii nag di Jawahir al Maani noonu la mel, dafa làmboo ay xam-xam yu bari, làmboo fànnab fiq, lugal arabiya bu wér, loolu lépp mi ngi ci. Amma maanaam tey bépp téere buñ taalif ci lugal arabiya, ku jàng ci lugal arabiya mën nga ko saytu, d'accord, waaye nag pour nga fecci rumuz yi nga xam ne moo nekk ci téere boobu, faaw nga am maîtrise ci domaine boobu, faaw nga am maîtrise ci domaine boobu nga xam ne ci la téere bi di waxee. Téere bi nag di Jawahirul Maani, xam-xam bi fa nekk dañ ko jagleel ñuy tuddee ahlullah, ahlul azwaq wal maarif. Ñoom ñi nga xam ne yegg nañ ci dégg lujajal maarifil ilahiya, ñoom ñi nga xam ne am nañ maîtrise ci al usul al shar'iyya, ñoom ñi nga xam ne ñu fees dell lañ ci al ulum al xaqaaniya, ñooñu nga xam ne topp nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njub bay jubal ay nit, ñoom ñi nga xam ne topp nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xikma bay woo nit ñi ci xikmatu ak mawizatil xasana, ñoom ñi nga xam ne seen dënn leer na ci xam-xam, leer na ci tawxiid, bañ mën a dàq xeyru ak xeyriya, Bañ mën a tànnal seen bopp yoon wi nga xam ne mooy yoon bi gën, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rëdd, ngir ñu mën a am ahliyatu ci maqamatul wilaya. Bu ko defee nag dañuy taxaw taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kennal Yàlla, dàqu lu duwul moom, waaye soobu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci woote guddeeg bëccëg. Kon nag képp ku taxaw di tuumaal Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak ñamu àndal ci pas-pas boobu, naan nekkuñ woon ci sharia, dañoo nangam dañoo nangam, yow moomu dama ni da ngay wax lu la neex rek, da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy sos, te sos bokkut ci diine. Loolu mooy xaqiqa bu njëkk bi ñu war a xam. Ñaareelu xaqiqa bi mooy Jawahir al Maani téere la boo xam ne dafay wax ci ay thèmes yoo xam ne mi ngi jugee ci ay dictée yoo xam ne Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ko dicté borom xel yi. Tey tamit convaincre na ci borom xam-xam yi. Yow borom xel nga, borom xam-xam nga, déglul waxu Cheikh Tidiane: ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shar, fama waafaqa fa xuzuhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Bu ngeen déggee ni maa wax, xoolaatal wax ji bu baax, bu ngeen déggee ni maa wax, waxut su ma waxee, su ngeen déggee ni maa wax. Kon loolu lim lay jàngal mooy mën nañ waxal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu loo xam ne waxut ko. Loolu dina leer ci kanam, ndax dinaa wax lëntal yi nga xam ne ak dëxëñ yiñ dëxëñ ci téereb Cheikh Tidiane bi te bokk ci. Su ngeen déggee ni maa wax nangam, na ngeen ko peese ci balance sharia, bu dëppoog moom maa ko wax, bu dëppoowut ak moom kon da ngeen ko dégg rek ñu wax, waaye waxuma ko. Ci beneen façon firi, bu ngeen déggee ni maa wax nangam, peese leen ko ci balance sharia, bu dëppoog moom ngeen jël, bu wuuteeg moom ngeen tegee ko noonu ba keroog ngeen koy mën a dégg. Lii nag lim ñuy jàngal mooy radiyallahu anhu, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa nekkoon koo xam ne ku tegu woon ci dëgg la, fu mu toll rek mi ngi xeex ngir faagaagal shayatin al insi wal jinn, ndax ñoom rek ñoom ñooy taxaw di tilimal deru ñi nga xam ne ñoom ñooy tegu ci yoon bu baax bi. Moo tax mu ne ida sami'tum anni shay'an, waxul mukk ida qultu shay'an fa zinuhu bi mizani shara. Loolu sew sew la boo xam ne war ngeen ci bàyyi xel. Ma ni Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxul mukk ni ida qultu shay'an fa zinuhu bi mizani shara, waaye dafa ne ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shara. Lu tax? Ndax waxam moom wér na ni buñ ko nattee ci jarul sax natt ci balance sharia, ndax lépp lu mu wax rek tegu na, ndax waxut lu dul li yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax Baye Ñas radiyallahu anhu daan na wax ni xawlu cheikhi ka tarjumaani rasul duuna ifkin. Nag waxu Cheikh Tidiane dafa mel ni rek kuy traduire waxu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxul lu dul li yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te jëfut lu dul lu méngoog li yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daan jëfe, waaye jikko woowul lu dul lu méngoog jikko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo doon giddam bi mu daan xool. Moo tax su waxoon rek ida qultu shay'an fa dinuhu bi mizaani shar, konoon nattkat yi yëpp dinañ lot, ndax moom Yàlla dogal na ni dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo peegoon shariatul islamiya. Moo tax cheikhul islam wax ni wax ji Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax lii dafay xirtal ay taalibeem ñu dem jàngi, ngir ñu am xam-xam boo xam ne dañ ci mën a taxaw pour natt lépp lu ñuy def, moo xam wax la wala jëf la, ba nga xam ne du wuuteeg li Yàlla wax, ba nga xam ne du wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñetteelu xaqiqa bi ñu war a xam ba tey mooy bépp kàddu boo xam ne kàddu, maanaam bépp kàddu ci kàddu yi ñuy tuddee alkalaam assamawi wala kalaam ardi, nañ xam ni mi ngi jugee ci zaatullahi al aliya, wala kalaam bashar, Maanaam waxu mbindeef boo xam ne ku ñu am siqa la ci moom, kooku la budda rek faaw rek waxam yooyu muy wax mu méngoog waxu borom bi subhanahu wa taala. Alquranul karim ak kutubu samawiya ñooy kàddu yi gën a tedd ci kàddu yi, ñooy kàddu borom bi subhanahu wa taala, mooy kàddu yi nga xam ne ñoo gën a tedd ci lu nopp di dégg, waaye tamit mooy kàddu yi nga xam ne moo gën a tedd ci li làmmiñu doomu aadama di tudd. Yàlla wàccee ko ci lisaan arabi bu leer nañ ci jaziratul arabiya, wàccee ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon kéemtaan boo xam ne lottal na ñëpp, waaye dugal na ci ay baat yoo xam ne lottal na ñëpp, lu mel ni kaaf haa yaa ayn saad, alif laam miim haa miim ayn sin qaaf, ay baat la yoo xam ne lottal na ñëpp. Kon gis nga loolu li muy wundu mooy tey alquran pour nga wax ci faaw nga mën a fakk rumuz yooyu pour mën a dem. Kon loolu lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itamit ba mu ñëwee mu jaar fi mu war a jaar, ndax kàddoom ginnaaw kàddu bi Yàlla moom moo ci topp. Moo tax ba Yàlla waxee kaaf haa yaa ayn saad, yoon wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abbas, yaa ngi dégg lii ay luxus la yoo xam ne ñu ngi ci alquran. Ibnu Abbas radiallahu anhu bañ ko laajee loolu tontuwut ci ngir lan, ngir sàmm mbóot. Xusayfatul Yamaani wax ni lii am na ay taari, amaana am na ay maanaa yoo xam ne maanaa yu am solo la, yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko dëxëñ ci alquran. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba Yàlla waxee kaaf mu ne xam naa ko, ne an ay ha mu ne xam naa ko, yaa mu ne xam naa ko, ayn mu ne xam naa ko, saad mu ne xam naa ko. Kon du lu nëbbu ci moom, waaye ay ramz la yoo xam ne pour nga tekki ko faaw nga yegg benn niveau bi ci xam-xam. Kon nii la demee. Góor Yàlla yi tamit ñoom woote wuñ donn seen baay yi, woote wuñ donn leneen, waaye xam-xam lañ woote ni lañuy donn. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxam yii ñu dajale ci téere bi, képp ku ci bëgg a xam dara faaw nga sóobu ci yoonu góor Yàlla yi. Firi dégg arab firi baati rek taxul nga xam ko. Waaw, moo tax li nga war a xam mooy xam-xam kenn amut ko, ci Yàlla lay jógee, moo koy jox ko soob, tànn ku ko soob ci ay jaamam, jox ko ci cër bu ko soob ci cër yi. Kon nit bu ko Yàlla mayee xam-xam bul ko kontur, ndax kontur ndogalab Yàlla bokkaale la. Cheikh Ibrahim wax na ko, muanadul aqdaari shirkun, kontur ndogalab Yàlla shirku la. Kon téere bi yii la ëmb. Moo waral nag lépp loo xam ne mi ngi ci, bañuñu ku ci taxaw seetlu, bañuñu ku ci diŋat, bañuñu lépp, mais nanga ko teg ci màndute. Ñeenteel bi mooy nusax yi nga xam ne ñooy nusax Jawahir Maani yi nga xam ne tabu nañ leen, bëri nañ lool ci ay façon yu wuute, ci ay façon yu wuute. Waaye nag am na lu mat 600 ci ay, maanaam 600 njuumte yi nekk ci nusxa yi nga xam ne ñoom lañ tabu, rawatina tabu bu mujj bi nga xam ne moom moo ànd ak rimaax bi te ñu ci bëri moom lañ yor, mooy Jawahir Maani wa Bulughul Amaani fi faydi Sayyidi Ahmad Abi Abbas Tijaani, taalif Cheikh Ali al-Harazim Ibn al-Arabi Barada al-Maghribi al-Fasi, wa bil hamish rimah Hizb ar-Rahim ala nuhuri Hizb ar-Rajim li Sayyidi Omar Ibn Saïd al-Fouti Touri. Al juz taba bi nga xam ne ñu ngi ko defoon 1963, shirka bu ñu tuddee shirka ak matbaa Mustafa al-Babili al-Halbi ak i doomam ya nekk ci Misra ñoo ko taba woon. Dafa bëri woon njuumte torop torop, ndax dañ ci dugal loo xam ne bokkut ci. Loolu nag dinañ ci ñëw.
Ndax nusxa boobu ñaari juzu la. Juzu bu njëkk bi mi ngi nekk 282 pages. Juzu bu njëkk bi 282 pages. Juzu ñaareel bi nekk 288 pages. Ci 282 pages boobu ak 288 pages boobu, noté nañ ci ay njuumte yu baree bari yoo xam ne bañ ko méngalek an nusxal asliya alxatiya ci ay wàññi ak i yokku yoo xam ne dañ ko ciy def comme nii ñu ko bëgg a tudde. Juzul awal bi dañ fa fekk lu tolloog 437 njuumte. Juzu saani bi di nga fa fekk lu tolloog 167 njuumte. Yow mi xamul téere bi nag, noo mën a ràññee ni njuumte yi ba njuumte yi soo ko mënta ràññee waroo di nga téere bi. Kon boo ko boolee danga ciy fekk 604 njuumte. Kon ci juzul awwal bi lañ fa yokk ci ay satr rek toll na ci 338 satr. Niki noonu juzu saani bi lañ ci yokk ci ay satr toll na ci 92 satr. Boo ko boolee muy 430 satr yoo xam ne yokk nañ ko ci Jawaahirul Maani te bokkut ci. Waaw, xoolal lii. Léegi yow mi xamul téere bi ñëw dal ci loolu, commencé di wax di wax di wax di wax di wax, kenn xamul nan nga mën a àttee loo xamut. Moo tax même sax boo demee ba maanaam yiñ ci génne ak a bari, am na yoo xam ne dañ ko ci génne, rawatina boo demee ci lettre yi, am na lettre yoo xam ne dañ ci wàññi ñi ko doon defar, xam nga lu sababoon loolu, waaye ñu wàññi. Gis nga ziyaadaat yooyu nu mu bëree ak nawaqis yooyu nga xam ne nu mu bëree, loolu lépp ñu rocci ko ci waxu ki nga xam ne mooy Ali Harazim Barada, lim déggee ci Cheikh Tidiane wala lim jëlee ci ay mbokkam yi ko déggee ci Cheikh Tidiane, wala yoo xam ne daf ko bindee ci dégginu boppam ci waxtaanu Cheikh Tidiane, ba pare nga bëgg taxaw tuumaal ko. Loolu mat naa setantal. Te ma wax leen nag ne Seydi Ali Harazim lii mu bind ndigal la ci am. Dinaa la jàngal lettre bi ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu joxe ijaaza ci téere bi. Cheikh Tidiane dafa wax ci lettre boobu ne: qaala al abd al faqir al muttaru li rahmati rabbihi Ahmad ibn Muhammad inna majmua al kunnash al maktub ala dahri awwalihi hadihi al ahruf kullaha min awwalihi ila akhirihi ajaztu fihi ijazatan ammatan mutlaqan tammatan khalidata al abadi li habibina Sayyid al Haaji Ali al Harazim ibn al Haaji al Arabi al Fasi min awwalihi ila akhirihi kalimatan minhu riwayatan anni wa amalan bima fihi min kulli shay'in wa idnan bima fihi min alxawaasi wal asraari ayan kanat wa min ay fannin kanat, wa an yujiza fihi man shaa wa kayfa saa ala qaidati al-idni wal ijaza al-ma'rufa inda ahliha min muraa'ati al-islahi wal ahliyati wan nufuri wal bu'di wal man'i amman laysa bi ahli. Ajaza wa kataba Ahmad ibn Muhammad amalahu llahu bi fadli. Lii lettre la bu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bind Seydi Ali Harazim jox ko ijaaza ci téere bi. Maanaam lim ëmb rek mooy téere bi maa ngi koy man Cheikh Ahmad Tidiane lépp lu ci nekk rek xaraf bu njëkk ba ci bu mujj bi jox naa ci ndigal lu mat sëkk ki nga xam ne suñ soppe la, ku ñu bëgg la, Seydi Ali Harazim, ci ndigalu riwaaya ak lépp loo xam ne bind na ko ci rek ci fahmu boppam, ak lépp lu ci nekk ci luñ jagle ak i mbóot, ak képp kum ci jox ndigal rek, loolu ñun jox nañ ko ci ndigal. Loolu muy lu ama am solo. Kon téere bi téere bu yaatu yi mbir la, du da ngay ñëw toog nii rek benn bis rek ne da ngay diingat téere bi. Ad daayira al fadliya nag dégg naa wax ji bari ci lool. Ki doon wax delluwut sax ci Jawaahir al Maani, waaye dafa dellu ci taqdisul asxaas fil fikri suufi. Nga xam ni kooku Daanaka ay commentaire u jàmbur lay commentaire, ku mel ni Tahir Maygri, moom mu tuddee ko oustaz, tey sàllalu Cheikh Tidiane, di sàllalu Cheikh Omar, di sàllalu Cheikh Ibrahim, ñoom ñëpp mu di leen sàllalu. Waaye Tahir Maygri moom dañ koy jox darajaam ba mat sëkk. Moom borom taqdis dafa wax ni day wax ci daayira al fadliya, day wax ci daaira al fadliya, indi wax ji ñëw ci jawahir al maani. Waaye jàpp naa ni booy def tasarruf ci mbirum jàmbur da nga ko war a indi ba mat, bu ci tëb xaraf. Waaye wax lii bàyyi lii, wax lii bàyyi lii. Ba mu indee wax ji du jarul ma ci jaaraat, ndax wax ji jaar na fi jaaraat fi. Ba pare mu def commentaire am ne nulaaxidu anna hadihi daaira xaarijatun an alsharia al islamiya li kawniha xaarijat an al amri wan nahyi. Moom moo def commentaire am ne daayira bi ñun liñ ci settantal mooy dafa génn sharia al islamiya, waaye tamit dafa génn ci daayiratul amri wan nahyi. Li may laaj mooy tey lii ndax dëgg la? Du dëgg. Lan lañ koy dëggalee? Waxu Tahir Maygri bi nga xam ne kuy wër naafiq jàpp ko, ndax lépp lu mu wax ci tariqa tijaan mu ngi ko jëlee, maanaam li ci dëgg mu ngi ko jëlee ci kër Cheikh Ibrahim, li ci du dëgg yi tamit lam xam ci lam jëlee ci kër Cheikh Ibrahim ci la sos, ndax workat la, moo tax ma ne naafiq la. Dañ ko financé xaalis ginnaaw ba Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu génnee àdduna, mu ñëw fekk fi xalifaam bi ñuy wax Sidi Ali Cissé radiyallahu anhu, ñëw ne dafa bëgg jàpp tariqa tijaan, ñu jox ko, dafa bëgg tarbiya ci faydatu tijaan ya, ñu jox ko, waaye amut ci woon pas-pas, ndax dafa ñëwoon ngir wuruj, dafa ñëwoon ngir espionné. Moo tax xéewal bi ci Yàlla def du ko mës a am. Ba mu génnee ci loolu nag mu dem di bind téere ne day xas Cheikh Ibrahim, day xas tariqa tijaan, day xas nangam. Moo tax kii nga xam ne mooy Ahmad Lo référé wul lu dul ci kooku, mu ne yaqulu Cheikh Mouhamad Tahir Maygri, mu indi wax ji muy tilka daaira kanat waaqia waraa diin al islam kullihi li anna al islaama yatawaqafu ala al amri wan nahyi. Xam nga ni lii mooy fen wi gën a rëy ci fen yi. Benn, daairatul fadliya ku koy dàq, dàq nga alquran. Daairatul fadliya képp ku koy dàq, dàq nga alquran, dàq nga sunna. Dinaa indi ay ayat yu bari, indil la xadis bu koy saxal. Kon xam nga inkaar daairatul fadli ne amul, ñàkk xam la, te da ngay linkaar alquranul karim. Waaw, te daairatul fadli Cheikh Tidiane radiyallahu anhu amul benn yoon fu mu waxee ni ku ci dugg bul jaamu Yàlla, del mooy Yàlla, ëllëg boo dee àjjana nga jëm. Déedéet, loolu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu musu ko wax. Gis nga linkaar daairatul fadl, képp ku koy inkaar rek, li njëkk mooy da ngay inkaar ne daaira fadliyatullahi moom, fadlullahi moom amut, fadlullahi moom amut. Loolu ngay njëkk inkaar. Boo inkaaree ne daayira boobu amut aslan, xanaa nag li nga saxal ni lislaam moom am na daayira. Bu fekkee loolu nga wax, daairatul fadl bi nga xam ni Cheikh Tidiane radiallahu anhu taqrir na ko, nga génnee ko nag ci daairatul islam yow. Te loolu saa yoo ko defee weddi nga ay aaya, saa yoo ko defee weddi nga nassu xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax li ñuy tuddee dawairul xaq, kenn maanaam ni dawaayir yooyu solo biñ am làmmiñ lottu na sax ci tudd ko. Moo tax Alquran jàngal na leen sax ne leen zannina billahi zanna saw alayhim daairatu saw wa gadiba allahu alayhim wa laanahum wa adda lahum jahannam wa saat masira. Képp kuy am ci Yàlla njort bu ñaaw rek, yow yaa nekk ci daairatu suu, yow sànjab Yàlla war na la, rëbbaangik Yàlla war na la, te Yàllaa ngi lay xarel jahannama aka bon nag boobule mujj. Kon daaira fadliya mooy dogal ak Yàlla bi nga xam ne dogal ak azali la, bi mu dogal ci jaam bi. Ki Yàlla dogal ci moom ne aljana la jëm, kooku jàppam yeeg jullim yeeg wooram yi dugalu ko aljana. Loolu la waxu Cheikh Tidiane bi wund. Li ko dugal aljana mooy ndogalum Yàlla bi jiitu ci moom. Ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tax mu wax ni nit dina xëy nekk yéeféer waaye gont nekk jullit. Loolu mooy lan? Mooy al xukmul ilahi wala al machiatul ilahiya. Lam dogal ci jaam ba mooy bu xëyee nekk jullit, ànd ak ni nag bëccëg bi yëpp def ci mooy Yàlla, musta def lu baax, waaye ngoon gi nekk na jullit rek, faral nañ ko bàkkaaram yooyu, dee na dugg na àjjana bila xisaabin wala iqaab. Kon loolu du dégg-dégg bu sori, du amal fi lu amut, du lu jomb. Képp kuy wax ni nag daayiratul fadli amut, yow moomu da ngaa réeree dëgg-dëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yaa ngi wedde alquranul karim. Ndax ngëneelal Yàlla nam yaatoo ak Yàlla nam ko tuddee ci alquran, ngëneel li tàmbalee ci mbind bi la bind Yàlla bind, jëlee la ci ban, jaaral la ci nutfa, jaaral la ci ruxum, jaaral la ci alaqa, jaaral la ba defal la suux, defal la yàpp, génne la nga nekk nit, nga war koo sant na ngëneel amut. Mu jëlee la foofu, wan la ni maa la bind ter fi ahsani taqwim nag, loolu ngëneel la. Nga ñëw di waru, mu ne maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqak fa sawaak fa adalak fi ay suratin ma shaa rakkabak. Fal xoolal ci beneen laay, fal yanzuru l insanu ila taami anna sababna almaa sabba summa saqaqna al arda saqqa fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytuna wa naxla wa naxla wa xadaiqa gulba wa fakihatan wa abba. Ngir lan? Mataan lakum wa li an'amikum. Lii yëpp ay xéwal lu Yàlla defal nit. Aaya yi junju nag ngëneel ak Yàlla nga xam ni mooy daayiral fadliya ëpp nañ 100 ci alquran. Walaw la difaau llahi nnaasa ba'dahum bi ba'd la fasadat al ard walakinna Allaha du fadlin ala alalamin. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Walshaytaanu ya'idukum alfaqr wa ya'murukum bilfahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Qul inna alfadla biyadillahi yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu wasi'un alim. Du jeex, aaya yi bari na lool. Léegi nag ndax dafa jomb ci Yàlla wala Yàlla ay mayam dafa xat ba jaam boo xam ne defalut ko dara ci lu baax mu jël ko dugal ko àjjana, ndax loolu Yàlla dafa jomb ci moom? Képp kuy sikki sàkk loolu ci Yàlla rek, xamal ni yow da ngaa xeeb ma yëpp Yàlla. Ay yu bari yëpp nag ñëw tasrix lii, boo ko linkaaree munoo koo sës ci man looy maanaam dalil manqul wala maqul munu nekk, ndax alquran moo ko yaxal mu wér péng nekk ci suñ kanam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ay xadis yoo xam ne rot na ci sunna. Am na ci yoo xam ne Ibn Hibbaan solo na ko, am na ci yoo xam ne Tirmizi wala sax Abu Daawud solo na ko. Lan la wax? Boo demee ci musnad Imam Ahmad ci sanad bu wér, ñu jëlee ci Seydina Abu Bakrin. Boo demee ci ñu jëlee ci Seydina Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Yàlla Utiitu 70,000 min ummati yadxuluna aljanna bi geyri xisaabin ala qalbi rajulin wahid. Yàlla may na ma 70,000 ci sama xeet ñoo xam ne dañuy dugg àjjana ci duñ leen xisaab, duñ leen iqaab. Dañuy taxawee nag taxawaayu xolu benn góor. Mu ne ma ñaan Yàlla mu yokkal ma, mu yokkal ma benn, yokkal ma kenn ku nekk ci ñoom mu ànd ak 70,000 nit. Ndax loolu yow da nga iñaane Cheikh Tidiane ak kuréel gi nga xam ne moom lañ àndal ñu bokk ci loolu. Xadis bii nag seen sëriñ sax Albani wéral na ko, boo demee ci silsilaam ba di nga ko fa fekk. Waaye nag bu ko bëggoon a daaneel sax xadis bi dafa bëri ay shawahid. Ba tey ci Musnad Imam Ahmad, rotaat na ci Sunan Abi Daawud, Sahih Ibn Hibban. Lan lañ jàngale? Xadis boo xam ne Abi Umamata moo ko solo ci sanad bu wér, jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne: waadani rabbi an yudxila aljannata min ummati 70,000 bila xisaabin alayhim wala adabin maa kulli alfin 70 wa salaasu xasayatin min xasayaati rabbi. Ndax ngëneel lu rëy lii danga ci bëgg a génne taalibe Cheikh Tidiane? Yow bu fekkoon nit dëgg nga, bépp jullit da nga koy yéene mu bokk ci lii. Lii mooy daayira al fadliya. Lii ñaari xadis yi jàngale mooy daayira al fadliya. Waxuñu kenn daayira al fadliya ku ci bokk doo topp ndigal, waxuñu kenn doo bàyyi tere, déedéet. Dañ la ne bu la Yàlla dugalee ci daayiratul fadliya dina la dugal àjjana, te du la dugalee àjjana ci sababu sa topp jëf wala ci sababu te def ab bàkkaar. Kon daf koy def ci coobaree moom, al machi al ilahiya. Loolu mooy daayira al fadliya. Kon ñàkk dégg day indi lu baree bari. Hadis bi leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Yàlla ma dig ne dina dugal ci sama xeet 70,000 nit, du leen xisaab, du leen mbugal. Kenn ku nekk nag maa kulli alfin sab'un, junni yu nekk dañuy ànd ak 70. Waaye tamit Yàlla dina sëq ñetti sëq ci sëqam nga moom, tàbbal leen àjjana. Ñu Yàlla di sëq nag, yow boo ci bëggee génn say mbokk jullit, xanaa yow da nga sa xol moo xat ba nga bëgg a xatal mayab Yàlla. Hadis boobu Tirmisi solo na ko, ñi ma tudd nii yëpp solo nañ ko. Lu wér a wér a wér a wér a wér la, lu wér a wér la, loo xam ne ñëpp mën nañ dellu ci téere yi daal di koy seeti. Fi may daanelee nag mooy tuumaal bi ngeen di tuumaal Cheikh Tidiane ak i taalibeem ne toppuñu sharia, laa wax ni du dëgg. Ndax tariqa Tidiane dafa tënku ci al ibada wa rida wa taslim. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon na ni wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin, digalee fu leen lu dul ngeen jaamu Yàlla sellalal ko jaamu gi, ngeen jaamu Yàlla sellalal ko jaamu gi. Te ci loolu la yar ay taalibeem, ñu jaamu Yàlla sellalal ko jaamu gi ñu koy jaamu, loolu la yar ay taalibeem. Moo tax al ibada moom daf ko firee ci ñaari maana. Maana bu njëkk bi mooy al izaanu li ahkaami rububiya wa ahkaamu rububiyati ma shadda anha shay'un min al maxluqaat. Maanaam wommatul attay rububiyatu yi, te attay rububiya mbindeef yi ñëpp a ngi koy topp. Ñaareel bi mooy ittibaau rusul alayhi salaatu wassalaam, alayhim salaatu wassalaam, fi ma jaa'u bihi an il xaqi, topp yonantu yi, yal na Yàlla julli te sëlmal ci ñoom, ci lañ jëlee ci seen borom. Loolu mooy bu njëkk. Ñaareel ñetteel bi mooy ibaada, mooy nga xam sa bopp ba mën a ràññee sifaatu naqs yi nekk ci yow, melow manqué yi, ba nga mën a xam sa borom ci melow matam wi, xam ne yow da nga manqué, sa borom rek a mat. Nii la ñuy jaamu Yàlla, lii la Cheikh Tidiane indi. Kon ku ko bëgg a taqal leneen, yow yaa ko taqal, waaye moom wootewul leneen, wootewul leneen. Ar-rida wa taslim nag, loolu jeexal na wax. Lu Yàlla dogal ci yow nga gërëm ko te nga jébbal sa bopp Yàlla. Lii la Cheikh Tidiane. Te Yàlla lu mu dogal ci yow nga gërëm ko mooy nga jëfee ay ndigalam, bàyyi ay teram, ndax noonu la firee taqwa sax, imtisaalul awamiri wa ijtinaabi nawahi min haysu yardallah la min haysu tarda ant. Kon nag am na yenn yoo xam ne nit bu koy wax daf ko war a settantal bu baax balaa mu koy wax.
Kon xam naa boobu ba léegi ñu ngi ci bëgg a wax, waaye jot lañ amul lool moo tax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.